Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Góor gi, ñu bëri dañ ma doon interpellé na ma pour ma wax ci moom, ci waxam yi ñaaw yi muy wax ci télé boobu nga xam ne télé Neddo ko Bandum la, di télé El Hadj Ndiaye, di télé boo xam ne sax moom dégg naa ne buñ naree génnee opposition bi ci journal bi, moom da leen koy tere, moom El Hadj Ndiaye Neddo ko Bandum. Encore une fois, lu ñu leen di wax mooy seen Neddo ko Bandum yooyu ngeen di def yooyu, sénégalais yi nanguwuñ loolu, duñ ko gëmuñ loolu. Sénégalais yi benn lañ, kenn mënu leen a diviser, da ngeen di sonal seen bopp. Dégg naa loolu moo tax soxna Aram sax, ndeysaan Aram Touré, démissionné, parce que moom xale bu am fula la, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Journaliste bu intègre la quoi, am éthique, am déontologie, c'est très bien. Léegi góor gi, Yàlla toppewu ko dara, parce que naankatu sàngara la. Xam nga màndikat ay waxam jarul jox crédit, parce que bi Yàlla waxee ci Alxuraan na innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijzun min amali sheytaan, kon kañ boobu la Yàlla jeexal wax ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxamru ummul xabaais, maanaam sàngara mooy ndeyu ñaawteef yi. Kon xam nga ne naankatu sàngara moom, defe naa ne lépp lu mu wax rek jarul ñu ko koy jàppee, dañuy xam ne kii daal àndut ak sagoom daal. Waaw, du wax lu am solo, du wax lu am njëriñ, waxam jarul jox sax crédit. Ay waxam mën nañ ko considérer comme waxu dof, parce que kuy tàqale ko sa sago moom, yow dof la lañ lay mën a jàppee, parce que dof day tàqale ko sagoom. Kon kii ay waxam jarul jox crédit. Gisoo leen ko buy def émission dafay takk toujours ay noir fumé. Noir fumé yooyu muy takk day fekk day tux yàmbaa ba na tat bëri, day xonk cur, lu muy wax du ko tey. Donc Sénégal nag dañoo toll foo xam ne léegi ñi nga xam dañoo lucide ñoom la ñuy bàyyi ñu toog ci kër ya ak boroom xam-xam yi. Ñi nga xam ne sama classe bi nga xam ne xamuñ dara ba pare lisu duñ tekki nag, nga xam ne foo leen fekk dañuy màndi ba na tat, di naan sàngara, di tux yàmba, ñu jël leen exposé leen ci télévision yi, ñuy saaga nit ñi, di raconter des conneries. Loolu moo am Sénégal ci nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall nag mooy nguur goo xam ne ñu baax ñi moom ñoom lañ jël def leen ñu bon, ñu bon ñi ñu jël leen def leen ñu baax. Li Yàlla di wax ci Alxuraan ne innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Innal muluka naka nguur gu bon gu mel ni nguuru Macky Sall, iza daxalu bu ñu duggee xaryatan ci dëkk, afsaduha dañu koy yàq, wa ja'alu ñu def a'izzata ahliha ñu gën a tedd ci dëkk ba, azilla ñu toroxal leen. Waaye nag heureusement sax moom pour ñun, malheureusement pour ñoom saay-saay yi Macky Sall ak ñi mu àndal, maanaam mënuñoo toroxal kenn, ñoom seen bopp la ñuy toroxal, parce que lépp luñ bëgg a def lu ñaaw ci kaw nit ñi day këpp ci seen kaw. Mooy li Yàlla wax ne wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaxu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaha tadmira. Yàlla bu bëggee alag ay njiitu réew yu mel ni Macky Sall, da koy booleeg ñu mel ni moom, ñu bon ni moom, ñu ànd di def seen yu bon, di jiiñ nit ñi viol, di emprisonner nit ñi, di leen jiiñ ay rebelle, di leen jiiñ ay terroriste. Xam nga ba pare nag mu ànd ak moom ay sàcc ñoo xam ne détournement de deniers publics lañ def, ak ay nit ñoo xam ne duñu ay référence, duñu ay nitu valeur. Ñooñu lay àndal nag, Yàlla di leen jaay rek, ñuy yàq rek, di jaayeexu rek. Waaye Yàlla day jékki-jékki rek alag leen. Mooy fa dammarnaaha tadmira, benn xeetu alag la bu bon, alag goo xam ne yow ci biir àdduna ngay nekk di dund, Yàlla toroxal la, alag la. Xam nga alaku mënta weesu un président de la république boo xam ne il n'est pas populaire. Bu bëggee mobiliser ay nit sax da leen di fay pour mobiliser. Te Ousmane Sonko moom, il suffit que mu génn di doxantu rek, spontanément nit ñëpp dañuy génn topp ko. Kon defe naa ne alaku mënta weesu loolu, alaku mënta weesu tamit ngay wax loo xam ne doo ko def.
Yaa ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Yàlla dafa rëbb ñi nga xam ne dañuy wax loo xam ne duñ ko def, maanaam bind livre wax ci ay wax ne man kat lii mandat bi ma nekk mooy sama premier mandat, suñ ma falaatee mooy nekk sama deuxième et dernier mandat. Bind ko ci livre, wax ko ci présence su ex président bu Burkina Faso di Kaboré, ba pare ñu def ko ci constitution bi. Te loolu da ngaa oote woon référendum sax 2016 ne loolu moo tax a jóg référendum bi, nga def ci yeneen point parce que danga ne affaire du troisième mandat dafay tax dëkk bi di tàkk. Ablaye Wade bi mu fi nekkee 11 personnes dee nañ ci, doom Mamadou Diop ak le policier Fodé Ndiaye. Kon defe naa ne loolu ci xeetu toroxtande la bokk ak xeetu alaku ak président boo xam ne sa ndawu réew yaag ñoom ay noon ngeen, ba yow da ngay dem uti ji ay matériel de répression pour ne da ngay xeex ak ñoom. Loolu ci xeetu alaku la bokk. Président yu baax yëpp dañoo juboo ak seen jeunesse su dëkk di xool nan la ñuy def ba utal xale yi liggéey. Xam nga ñi nga xamante ni dañuy jàng, ñu fexe ba bu ñu jàngee jàng bu baax, encadré leen, bu ñu génnee am liggéey wala créer ay emploi, xale yu mën a am ci luñ jàpp. Président bu baax noonu lay def. Waaye président boo xam ne ay naankatu sàngara ñoo koy toog di ko défendre ci ay télévision, di saaga nit ñi, di leen menacer de mort, naan ay dañ leen a war a rey, ci benn nit ku alako koo xam ne lu muy luñ koy jox di ko mosal dara rek pour bu wàccee mën a dem naani sàngara, loolu moom moo ko intéressé quoi. Xam nga Ousmane Sonko du jaxasoog genre nit ñu mel nii. Ousmane Sonko dafa séexlu ay façon doomi aadama yi, du toog ak ñoom. Moo tax façon doomi aadama yi ñu war a àndal mooy genre Macky Sall yi, ñoom la ñuy àndal, parce que qui se ressemble se semble, loolu la français wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nuroo, ñoom ñooy ànd. Heureusement ba bëggul Ousmane Sonko, te bëgguñ mu bëgg Ousmane Sonko, parce que ñun soxlawuñ mandikat bu bëgg Ousmane Sonko, ñun soxlawuñ ko. Ñun ay nit ñu set, ñu civilisé, ñun ñooñu lañ soxla, ay nit ñu ragal Yàlla, di jaamu Yàlla. Xam nga ñun façon yooyu lañ soxla, saalixe ñi lañ soxla quoi, nit ñi sell, ñu set ñi nga xam ne duñ dundee ger, xam nga, di jaamu Yàlla, nekk ay fervent musulman quoi, ak ay fervent catholique pratiquant, nekk ay nit ñu yiw. Même boo gëmul sax religion, nga nekk nit ku am ay valeur, nit ku yiw, ku baax, nekk référence. Ñun façon yooyu lañ soxla. Waaye ay naankatu sàngara yoo xam ne dañuy toog ci télé di saaga nit ñi, bu ñu saagaa ba pare, bu ñu wàccee dem dugg ci bureau yi ne dégg ngeen sa waay lu ma ko wax tey, hii xaw naa ko rey, ñi ñoo yàq dëkk bi. Waaw, te loolu la doon wax Macky Sall temps yi Ablaye Wade de. Léegi moom daal dafa bëgg lu muy mos rek, ñu koy jox ay enveloppe bu 10,000 ak ay 20,000 ak 30,000 ba 40,000, muy mën di dem ci baar yi di mën a naan sàngara, di mën a jënd yàmbaar di tox. Loolu moo tax muy tànkal nit ñi ni di sonal nit ñi. Bu ko kenn lijjanti, bu ko kenn jox crédit, parce que du nitu dara, du référence. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.